أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على هادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وانشر علي البركات دون در ولسواي كف كل ما يضر. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare, di wax ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag Sëriñ Muhammadinil Muntaqa, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàggal ko ci jataayub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la tooge, waaye itam sàmm ko, defal ko wér ak tal ak man ba li mu yéene def lépp rek ci yoonu maamam ji mu def ko na mu ko bëgge. Di nuyoo ko siyaar bu baax a baax Sëriñ Ahmadinil Muxtaar mi nga xam ne tey moo toog ci ëttub Cheikh Mamadul Moustapha, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala gën koo dëgëral, yokk ko wér ak tal ak man. Waaye itam noonu la ñuy siyaare bu baax a baax Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi toog jataayub Sëriñ Mbacke Madina ak mbooleem buntu kër yi nga xam ne ñooy buntu kër yi Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di ay xalifa yi nga xam ne ñoo wuutu seen waajur ci kër gi di Daarul Xuddus. Ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare taalibe yëpp, bàyyiwuñ kenn. Tey nag noo ngi fii ci ëtt bu tedd bi, ëtt bi nga xam ne mooy Daarul Xuddus, te mag ñi daan ko tudde kër Yàlla, te sabab ba du dara lu dul wéetal gi nga xam ne moom la fi Xadimal Mustafa daan wéetale boroomam ci biir kër gii ñu nekk tey, nga xam ne kenn dëkku ci woon lu dul moom rek moo fi daan ñëw di fi wéetal boroomam, kum fi woowut doo ko fi fekk. Kon kër googu tey ci lañu toog ngir waajtaay. Waajtaay wan mooy waajtaay wi nga xam ne la Sëriñ Tuubaa Mbàkke gënoon a bëgg ci àddunaam, muy dëkk Tuuba, te Yàlla xañan ko ko ci ay natt yoo xam ne teg na ko ko. Keroog ba nga xamee ne wàcc na ab liggéey nag, taawam bu mat ba, bu baax, bu tedd ba, bu am jom ba, bu am ngor ga, defal ko lam gën a bëgg, te mooy indi ko ci Tuuba te xaddamul, muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Bis boobu yi nga xam ne nag moom la ko indi woon fii, bis booba mooy jublu si Daaru Xudoos gépp di ko waaj, te it waajtaay wañ koy waaj noonu la ware yoonu murit wépp, ndax suñuy tudd ab murit, Xadimal Mustafa moo tax ñu tudd la, waaye su doonu tan moom kenn du la tudde ab murit. Kon bis bu toll ni bisub Sëriñ Tuubaa boobu nag, yaakaar naa ni dañ koo moomale Daaru Xudoos, waaye yoon wépp la war a doon seen bis boo xam ne saa yu ñëwee dinañ laxasaayu ñoom ñëpp ànd ak waa Daaru Xudoos ci bis boobu. Kenn ku nekk xam ne la la Sëriñ Tuubaa defal wuute nag lam defal keneen, te it soo wëlbatikoo rek xool sa bopp xam lim la defal, di nga xam ne war ngaa taxaw bu baax a baax bisam bi. Loolu nag tax ba commission culturelle u diwaan bi, muy diwaanul Muridina fi xidmati xayril alamin, booleem kër yi nga xam ne ñooy këri Daarul Xudoos yi, ñoom ñoo ko seq. Loola tax nag tey ñuy waajal bis boobu. Mu mel ni nag Sëriñ Muudu moo ko njëkk a woote. Woote gam ko woote itam dara taxutan rek lu dul wéyal ndigalal Xadimal Mustafa li nga xam ne moom moo ko santoon, te Sëriñ Cheikh Diop Taïf doon ko wax léegi ci Sëriñ Makhtar Diop mi nga xam ne moo dëkkan Kaolack te nettali ko, xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko santoon Sëñ Muudu Mustafa radiyallahu anhu. Loolu nag ba mu ko santee ba Sëñ Muudu dajale ñëpp ba wax leen nañ koy defee ak na mu bëgg mu mel, ba murit yépp xam ne kat jëf ji mooy jëf ji nga xam ne moom la Sëñ Muudu soxla woon nit ñi def ko. Loola nag ba mu dellu see nag ca déwén sa, Ba mu toogee ak nit ñi, da leen a dénk. Dénkaan yooyu nga xam ne moom la sëñ Muudu daan dénkaani ci bis yu mel noonu, ndénkaane yooya la ñuy jël rek benn ndénkaan ci ndénkaan yooyu, su ko defee ñu leeral ko nit ñi, ñu xam ne kat sëñ Muudu mësta bàyyi lenn mu nguyaay. Saa yu dajee ak murid yi, saa yu dajee ak taalibe yi, wax na leen, delloo na leen ci seen boroom radiallahu anhu. Xutba bii nag muy ndénkaan bi nga xam ne moom la ñu bëgg a leeral, mooy ñeenteelu ndénkaan ci nekkuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mu defan ko ci pàkk bu tedd bii nga xam ne mooy Daarul Xuddus bi mu fi woote màggal gi. Sëñ Mudu dafa tàmbali ndénkaan ba ci sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, mooy sant ki nga xam ne ku sant ku nekk moo tax nga sant. Boroom bindeef yi nga xam ne képp ku Yàlla bind moom moo la moom, yaa xam nga nangu ak nga gàntu. Waaye mu teg ca wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin wa alihi wa sahbi ajmain, daa di julli ci ngën gi yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne képp ku jub moo la teg ci yoonu jub wam la teg, ndax Yàllaa ko teg ci yoonu njub ba pare digal ko ne ko nag yoonu njub woowu teg ci ñépp. Ba mu defee loola nag, te mooy salaatu ala nabi ba pare def alhamdulillah, sant Yàlla ba pare nag, ci la jàkkaarloog mbooloo mi nag, daal di leen wax ne: "Yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu nuyub islaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu." Daal di ne: "Yéen mbokk yi, maa ngi leen di jàmmal jàmm ju mat sëkk, waaye nag maa ngi leen di xamal ne man de maa ngi sant sama boroom bi nga xam ne moo ma boole ak yéen te ngeen nungoo topp ci sama ginnaaw, di jëfe samay ndigal, di bàyyi samay tere. Kon boroom bi leen tàggat ba ngeen nangu loola ci sama ginnaaw, maa ngi koy sant ci yéen, waaye di leen ko sant le yéen itam." Daal di wax ne ginnaaw loolu maa ngi leen di seereel ne Yàlla day kenn dong la, amut ñaar, amut ñett. Maa ngi koy sant, sant goo xam ne sant gu baree baree bare la, gu amut ab yem. Li tax ma koy sant nag mooy seen daje gii ngeen daje tey fii ci pàkk bu mag bii di pàkkub Daarul Xudoos. Lu tax ngeen daje ci mooy man maa leen fi woo ngeen daje fi. Lu tax ma dajale leen fi? Sëriñ Mudu nee na dama bëgg rek fàttali leen ngeen fàttali ko, waaye dama bëgg rek ñaanal leen nun ñëppit ñu tàllal suñuy loxo ñaan suñu boroom. Ci suñuy ñaan Yàlla nag day fekk ne dañuy jëfal li nga xam ne mooy ay ndigalam, nu jëfandikoo ko, ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin." Ya suñu borom nee na ndëkk waaye dee leen fàttali, ndax fàttalikat dina jariñ aji gëm ji. Te it suñu borom moo wax ne: "Ad'uuni astajib lakum." Wax ne suñu borom moo ne: "Ñaan leen ma, su ngeen ma ñaanee it ma may leen." Looloo tax sëriñ Mudu nee na maa ngi sàkku ci moom subhanahu wa taala. La may sàkku ci moom nag mooy mu jéggal ñu ñun ñëpp, waaye it jéggal leen yéen ñëpp itam, waaye suñu borom itam jéggal mbooleem ku ma sa wax laa ilaha illallah Muhammadan rasulullah, te ba nga koy wax muy ngëm gu dëggu ci sa biirab xol, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, wala sax da nga àggut ci ngëm gu dëggu googu, waaye doon nga jullit bu góor ba tax nga wax ko, waaye doon nga jullit bu jigéen ba tax nga wax ko. Sëriñ Mudu nee na maa ngi ñaanal Yàlla njéggal googu jullit yi nga xam ne ñi ngi ci kaw suuf di dund nii, waaye itam maa ngi ñaanal Yàlla njéggal googu jullit yi nga xam ne ñu nga ca àllaaxira féeru di xaar seen borom yowmal xiyaam taxaw. Waaye itam maa ngi ñaan Yàlla mu dolli ñu te dolli leen ak njàppandal ci lépp loo xam ne moom ngeen di dugg, waaye itam defal leen li nga xam ne mooy jikko yu rafet, waaye defal leen ak mucc tey, waaye Defal leen mucc goo xam ne da leen di topp ak yërmande ba ëllëg yowmal xiyaam, waaye defal leen jàmm ju sax dàkk. Waaye nag mu teg ca ne: summa inni usikum walaw lam akun ahlan li dalika xayra anni qaddamtu nafsi bi taqwallahi taala wa taatihi wal amala bi sunnatihi, bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mudu nee na ginnaaw loolu maa ngi leen di dénk bu baax a baax, doonte xëy na ndénkaan lii ma yëkkati di leen dénk man sax waruma, ndax duma kenn ci yéen ku du taalibeb Sëriñ Tuubaa rekk laa ni yéen. Kon kay jiital gi ma Yàlla jiital ci seen kanam rek moo tax ma di leen dénk lii ma leen dénk. Waaye lii ma leen di dénk itam, na ngeen xam ni sama ji boroom, sama bopp laa ci jiital. Te la ma ca jiital sama bopp mooy maa ngi dénk sama bopp ak ragal Yàlla, di leen ko dénk, di leen dénk topp Yàlla ni nga xam ne noonu laa fas yéenee nekk ci seen kanam di topp Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye itam maa ngi leen di dénk jëfe sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni nga xam ne noonu laa fas yéenee ànd ak yéen di jëfe sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ Mudu nee na, seen borom nee na rikk waay, fala taxurannakum alxayatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Rikk waay, dund ak àdduna gii nga xam ne ay natax natax rek la leen di wan ak i naat naat te du dara. Rikk waay, dund ak àdduna gii maa ngi leen di bàyyiloo xel bu mu leen war mukk. Teyit rikk waay, fexe leen ba seytaane moom bu mu leen war bay dox seen diggante ak seen borom bi leen sàkkan ngir ngeen jaamu ko, lu may ngeen topp seytaane di mooy seen borom. Rikk waay, bu leen seytaane def loolu. Sëriñ Mudu wax ni: wa'lamu anna kulla xayin siwaahu yasiiru mamaatin wa fi kulli binaain yasiiru ila xaraabin li anna dunya faaniya wa kullu man alayha faan. Sëñ Mudu nee na rek waay, yéen mbooloo mi toog fii, taxaw fii tey di ma déglu, na ngeen xam ne bépp nit buy dund wala lépp luy dund ci kaw suuf lu dul sunu borom, bés dina ñëw mu faatu. Ni nga xamee ne bés bii nga xam ne tey moom la ñuy taxaw, ki nekk nag nun di Xadimal Mustafa, di suñ lépp, borom bi jële na ko fi. Noonu mu ko fi jële woon it, kenn du fi des, noonu lañu fi jëlee. Ke dut sunu borom rek di nga faatu. Waaye itam na ngeen xam ne tabax lu mu rëy rëy ak lu mu dëgër dëgër ak lu mu màgg màgg, ci ràpp rek lay mujj. Te it na ngeen xam ne àdduna day jeex tàkk. Te it képp koo xam ne yaa ngi ci kaw àdduna wala ci biir àdduna di dox, na nga xam ne da ngay jeex yow itam. Waaye sëñ Mudu nee na, seen borom nee na: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Rikk waay, na ngeen teet te ragal bés ba nga xam ne di ngeen dellu ca seen boroom. Su keroogee nag, seen boroom day dina leen laaj la ngeen doon def ci kaw suuf lu mu doonan, ndax santaane ba ma leen santan yéen a nga ca, wala ndax tere ya ma leen tere woon bàyyi ngeen ko. Sëñ Mudu ne kon rikk waay, teet leen bis booba. Te it rikk waay, seen sëñ Mudu ne seen borom nee na bis la boo xam ne day yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nun yughnihi. Sëñ Mudu nee na, seen borom nee na rikk waay, na ngeen xam ne bis boobu day bis la boo xam ne ñëpp danañ dawante, ndax nit dina daw waajuram wu góor, di daw wu jigéenam, dina daw mbokkam, mbokkam di ko daw, waajuram di ko daw, te it ak njabootam ci boppam dinañ ko daw, moom mu di leen daw. Sëñ Mudu ne seen borom nee na keroog day jëmm ju taxaw yowmal xiyaam, am nga mbir mu la doy sëkk moo xam ne moom ngay lijjanteeg sa borom, ndax da ngay jàpp ne kat tey fii ma nekk mënuma fee mucc benn yoon. Kon nag sëñ Mudu nee na, seen borom nee na ngeen moytu bis boobu, xam ne kat bis bu màgg la, ku ci nekk am na lu la doy. Waaye mu wax ne seen borom nee na: yawma tujza kullu nafsin bima kasabat laa zulma al yawma hunaak. Sëñ Mudu nee na, seen borom nee na bis la boo xam ne day dinañ fay ku nekk la nga doon jëf, te it seen borom day du tooñ kenn keroog, ku ci nekk la nga jëf rek loolu la lay jox.
Waaye sëñ Mudu nee na, seen borom nee na: man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Mu wax ne képp ku jëf lu baax, na nga xam ne sa bopp rek a tax nga di ko def, keneen taxut nga di ko def. Waaye itam képp ku jëf jëf ju ñaaw, na la leer naññ ne du la moy, ndax kat lépp lu waaye def ci kaw suuf muy lu baax, da nga ca jot, waaye loo def ëllëg ci ab safaan, da nga ca jot. Ndax kat sëñ Mudu nee na, seen borom nee na: wa wajadu ma amilu xaadaran. Su keroogee ku ci nekk ci yéen dina fekk la nga jëfan ca sa kanam mu teew fa, te mënoo weddi mukk ne jëfoo woon la. Inna Allaha la yadlimu naasa shay'an walakin annaasa anfusuhum yazlimuun. Sëñ Mudu nee na, seen borom nee na: man day ëllëg, man mi leen sàkk, amul jenn jëmm, benn jaam boo xam ne fas yéene naa koo tooñ. Déedéet, waaye kay xanaa jaam yi kay ñoo tooñ seen bopp ba tax la ma leen santoon ñu bàyyi ko fa, la ma leen terewoon ñu sóobu ca def ca. Ku su keroogee nag kon lu dal waay na xam ne moo ko jëf, waaye Yàlla moom tooñut kenn. Sëñ Mudu nee na, seen borom nee na: wattaqu llaha alladi ilayhi tuhsharuun. Rek waay ragal leen seen borom mi nga xam ne ak lu mu yàgg-yàgg dina leen fang, dina leen màng teg ci kanamam, ku ci nekk ñëw teew ci kanamam te doo mën a rëcc benn yoon. Sëñ Mudu ne: huwa almaliku dayyaan wa huwa bi ibadihi xabirun basir. Moom day mooy buur bi nga xam ne mooy buurab lépp, am kàttan lool, kenn mënu ko rëcc, kenn mënta jaar fenn ba tax nga rëcc sa borom boobu. Te it ku deñ kumpa la, amul lenn lu ko ump. Te it ku mën a gis la, jàkk la def, lépp lu waay di def dara du ko ci rëcc. Kon sëñ Mudu nee na, da ngeen xam ne kat seen borom nee na: laa yasalu amma yafalu wa huwa faalun lima yuridu. Seen borom day du laaj mukk lan, kenn sañu koo laaj looy def, ndax saa yuy def nu ko soobee la koy defee. Te it na ngeen xam ne kat seen borom mooy def la ko soob ak nu mu ko soobee. Sëñ Mudu ne kon fa tuubu ilayhi qabla al mawt. Rek waay tuub leen dellu ci seen borom, ndax dee ngi ñëw de, te it soo see kenn mënu ko fanq, faw mu dal ci seen kaw. Kon tuub leen. Wa daarikoo qabla al fawt. Mu ne su fekkee ne sàgganoon ngeen ba am lu leen rëccën ci seen diggante ak seen borom, sëñ Mudu nee na rikk waay dabaatal leen loola balaa weesu. Wa baadiru bil amali salihat. Sëñ Mudu nee na rikk waay góorgóorlu leen ba yàkkamti njëkkante jëm ci jëf yu yiw yi nga xam ne moom la seen borom di sant. Waaye nag wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa azama ajra. Sëñ Mudu nee na, seen borom nee na lépp lu ngeen jiital ci aw yiw ca seen borom, di ngeen ko fa fekk mu yiw woo xam ne moom la leen di fulandil, te it du ca wàññi dara, xanaa ka yokkal leen ko lay def, fulal leen ko. Kon góorgóorlu leen bu baax a baax ci jëf yu yiw yow. Washkuru nicmatallahi alaykum. Sëñ Mudu nee na ku ci nekk ci yéen taxaw ci jataay bii tey na xam ne am na xéewal gu ko Yàlla defal goo xam ne mënu koo fay boroomam, lu dul xanaa mu delloo Yàlla cant ci wane ne xéewal gii kat suñu borom rek moo ma ko defal, ngir sant Yàlla ca loola. Kon sëñ Mudu nee na maa ngi leen di fàttali bu baax a baax ne Yàlla kat faddalakum ala kathirin min xalqihi. Yàlla mooy ki nga xam ne moo leen sàkk yéen doomu aadama, waaye bi mu leen sàkkee am na yeneen mbindeef yu mu sàkk, waaye sàkk ga mu sàkk yeneen mbindeef yooyu bari na ci mbindeef yoo xam ne yéen a tax Yàlla sàkk leen. Kon ngëneel loolu Yàlla teg ci seen kaw, ci seen loxo, te defalu leen Yàlla dara, waaye rikk waay sëñ Mudu nee na delloowaat leen ngëneel loolu Yàlla, kama axbara bihi fi kitaabil aziz, ni ko Yàlla waxe ci téeréem bu tedd bi: huwa alladi xalaqakum wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min altayibati laallakum tashkurun. Sëñ Mudu nee na seen borom nee na mooy ki leen sàkk ca gën gaa rafetu sàkkeen, waaye itam moo leen di jox xéewal, waaye xéewal gëm leen di jox da koo tànne fa mu gën a teeye, mu teg ko ci seen loxo.
Yàlla, sëñ Mudu nee na, seen borom nee na lenn rek a tax mu def ko, laallakum tashkurun. Xanaa lee ku la defal njekk lu toll noonu, sëñ Mudu nee na seen borom nee na xanaa kon day di ngeen ko sant. Waaye sëñ Mudu ne wa min niami alaykum an jaala lakum samaa wal absaara wal afidata. Mu ne bokk na ci ngëneeli seen borom moo leen defal nopp yu ngeen di déggee. Jaam bu nekk war naa sant Yàlla bu baax a baax a baax ci suñu waxee kaddu mu dégg kaddu go xam lu kaddu koy wax. Ndax kat am na jaam bu mel ni moom, tol ni moom, moyut Yàlla lu jar Yàlla bañ koo jox ak dégg ba du dégg. Yow miy dégg defaloo lu jar Yàlla, Yàlla jox la dégg ba di nga ba ngay dégg. Kon sëñ Mudu nee na kon Yàlla mi leen defal ak dégg ba ngay dégg rek waay war nga koo sant ci loola. Waaye itam yëmut foofu, wal absaar, Yàlla moo leen di jox ab gis ngeen di gis. Am na jaam boo xam ne am na bët yi nga am, waaye Yàlla joxu ko gis googu, waaye yow mu jox la gis gi. Kon sëñ Mudu nee na war ngaa mën a sant Yàlla ca loola. Waaye itam mu jox la ab xol boo yëgee. Am na mala yu baree bari yoo xam ne lu baree bari duñu ko yëg. Yàlla nag jox la xol bi boo ko yëgee ba pare mu jox lam xel moo mën a xalaate ba xam lu baax ak lu bon. Sëñ Mudu ne kon rek waay delluwaat leen ci seen borom bu baax a baax, santaat ko. Mu wax ne wa min al maalumi daruratan an al xayya la yastaghni an hadihi al ashya wala yumkinu li ahadin an yunaala shay'an minha illa biwasitati qudrati albaari wa lutfihi wa iradatihi jalla wa azza xayra dalika mimma la yaxfa alaykum. Sëñ Mudu ne kon na ngeen xam ne yii ma tudd fii, muy nopp buy dégg, bët buy gis, xel muy xalaat ak xol buy yëg, amul benn mbindeef boo xam ne mën naa ñàkk yii ci kaw suuf, lu dul su ko ñàkkee ak gàllankoor la koy indil gu mag a mag. Te it mel na mbindeef mënu koo defal boppam lu dul seen boroom bi leen sàkk, moom rek moom moo mën a defal nit ki loola ba jox ko ko. Kon rikk waaye moom mi ko def, te it ba mu koy def tàgguwul kenn ci yéen, defalu leen ko dara, lu tax mu defal leen ko? Rikk waaye sëñ Mudu nee na kon ci nammeelam googu ak kàttanam googu delloowaat leen ko ci moom. Mu waxan ne wa min anwaai niami fajtahidu fi imtisaali al awamir wajtinaabil manaahi. Mu wax ne kon bari na yeneen xéewal sax yu yoo xam ne tudduma ko ci waxtaan wi, waaye xéewal yépp na ngeen xam ne seen borom moo leen ko joxal. Kon nag fan ngeen war a jaar ba mën a jëflanteeg seen borom ca loola ba mu sant leen ca, mooy li mu leen digal ngeen di ko jëf ci seen kem kàttan, waaye lim leen tere it ngeen bàyyi lépp, ndax lépp lu mu leen tere rek seen loraange rek ca nekk. Sëñ Mudu wax ne waalamu anna almanfaata allati fi l awamiri mutajjihun ila almumtasilina wa anna almadarrata allati fi lmanahi mutajjihun ila almurtakibina la ila al amiri wannaahi. Sëñ Mudu ne rek waaye maa ngi leen di xamal ne jëf ji nga xam ne moom la nit kiy jëf, jëf yu baax yi, njariñ la cay bàyyi ko ci moom rek lay dellu. Sëñ Mudu nee na nit ki na xam ne lor yaa yooye kat ci moom dong lay dolli dellu, waaye delluwut mukk ca kay digle ak kay tere. Kay digle ka tere moom dara du ko ca fekk lu dul la ko boromam digalan def na ko, te mooy dee leen digle lu baax di tere lu bon. Sëñ Mudu nee na kon man digle rek ma ca war, digle naa. Ku jëf na nga xam ne njariñ la ci yow lay wàcc, waaye ku bañ a jëf itam na nga xam ne lor ya kat ci yow lay wàcc, waaye wàccut ci man mi nga xam ne man maay digle ak seen borom bi nga xam ne moom mooy digle. Moo wax ne na ngeen xam ne id alxaaliqu la tanfauhu al ibada wala tadruhu al maasiya, innama amarana bittaa li yudxilana aljanna wa nahaana an al maasiya li yunjina min annaari. Sëñ Mudu ne na ngeen xam ne seen borom mi leen digal, digal lim leen digal amalu ko njariñ dara su ngeen ko toppee. Yéen ñëppit nag su ngeen bokkan di ko mooy wàññiwu ko dara. Waaye nag da ngeen di xam ne suñ borom daal danoo digal ndigal yi ngir ñu jaamu ko, ndax ëllëg mu man cee dëgg ba dugal nu aljanna ci jëf yooyu nga xam ne digal nanu, topp na ndigal lam nu digal mu dugal nu aljanna. Waaye it nee na mooy yi nga xam ne moom la nu suñu borom di tere, terewuñu ko ludul dafa bëgg rek nu mucc ëllëg ba duñu dem sawara. Kon sëñ Mudu nee na rek waay nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mu wax ne: wattaqullaha wa aslihu saata baynakum wa li yuhibba kulla ahadin minkum li axihi ma yuhibbu li nafsi. Sëñ Mudu nee na kon nag maa ngi leen di dénk bu baax a baax, tey dénk sama borom, sama bopp, ragal Yàlla. Waaye itam maa ngi leen di dénk seen diggante yii ngeen fexe ba rataxal ko, defar ko ba mu rafet lool, ndax kat diggante jullit ak moroom ja rafet rek ca war, diggante jaamu Yàlla ak moroom ja fexe mu baax rek ca war. Sëñ Mudu nee na kon fexe leen ba seen diggante yi ngeen di seq muy diggante yu baax a baax, diggante yu rafet. Te it mu wax ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxan muy jullit bu nekk lam bëggal boppam na ko bëggal moroomam. Sëñ Mudu nee na kon nii de su ngeen ko defee di ngeen mucc tey te di ngeen mucc ëllëg. Waaye mu wax ne wa tajaawabu fillahi, rek waay maa ngi leen di sàkku képp fu fi waay nekk, saa yu ñu ko wootee jëmale ko ci Yàlla, fu ñu ko woowee rek jëmale ko ci Yàlla. Sëñ Mudu nee na na góor góorlu ba fekk ka ko woo ca loola ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu wax ne it seen borom ne: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Rek waay maa ngi leen di dénk ne seen borom li mu leen sant mooy na ngeen jàppalante ci ragal Yàlla, waaye itam na ngeen jàppalante ci mbaax, waaye lépp lu di ak noono rek waay maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen tere ngeen jàppale kenn ci ak noono, bu leen ko def benn yoon. Mu wax ne: wal yuraa'i kullu ahadin minkum ma yuxsanu bihi islaamahu min muwafaqati ahli dawla. Mu wax ne maa ngi leen di dénk nag lépp loo xam ne nit mu ngi cay dugg ci ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñun réew mi, ak nu ñu bokk ak ñun réew mi, te soo ca duggee loola du yàq dara dara ci sa diine, du yàq dara ci sa lislaam, loola mën nga caa jëflante ak ñoom. Waaye bis boo jàppee ne bis boo jëflante ak moom dara ci sa diine yàqu, dara ci sa lislaam yàqu, sëñ Mudu nee na loola moom bu la ca dara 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 dugal. Lépp luy defar sa diine ak sa lislaam daal, ci képp ku nekk ci réew mi mën ngaa jëflante ak ci moom. Sëñ Mudu ne: wa ru'asaiha wa is'aafihim fi ma yuriduna min matalibihim wa araihim maa sabri aljamil ala taati wa ala albalai. Wa qad qala taala: walanabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuu wa naqsin min alamwali wal anfusi walthamarat wa bassir alsabirina alladina isa asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëñ Mudu nee na rek waay ñi nga xam ne it dañoo jiite réew mi te di nit ñoo xam ne ñoo yor wàllu àdduna yi, dee leen jëflante ak ñoom ci njëkk. Li ñuy sàkku ci yéen, su fekkee ne bañ koy sàkku dara lu yàq seen diine newu ca, na ngeen jëflante ak ñoom ca loola ñuy sàkku. Waaye itam na ngeen ànd ak muñ, waaye muñ goo xam ne muñ gu rafet la, waaye na ngeen di ànd ak muñ googu di topp Yàlla subhanahu wa taala. Te it muñ ci balaa yi nga xam ne Yàllaa ko sàkk di ko wàcc ci ay jaamam. Bépp jaam boo xam ne balaa wàcc na ci moom, sëñ Mudu nee na rek waaye na nga fàttaliku waxi seen borom ji, ndax seen borom moo wax ne dinaa leen nattu ci lan? Ci dara, ci ragal. Ngeen di ragal di tëf-tëfi, ma boole leen nag ñu ngeen ragal. Waaye dinaa leen nattu ci bekkoor, ngeen di xiif. Waaye dinaa leen nattu ci alal ju yàqu, ngeen ñàkk. Waaye dinaa leen nattu ci ay bakkan, may faat seen ay nit. Waaye nee na sëñ Mudu nee na seen borom nee na dinaa leen nattu ci su ngeen béyee la ngeen béy du meññ. Waaye su boobaa sëñ Mudu nee na seen borom dénk na leen su boobaa, mooy Yàlla nee na bégalal ñi nga xam ne ay muñkat lañu. Saa yu leen misiba dalee rek la ñuy wax mooy nun dey ci suñ boroom la ñu bàyyi ko woon, te ci suñ boroom it la ñuy dellu. Sëñ Mudu ne ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sëñ Mudu nee na seen borom nee na ñooñu mel noonu nga xam ne saa yu leen nattu dalee ñu muñ, ñooñu day Yàlla subhanahu wa taala dina leen jox ay xiiwal, te it dina leen yërëm, te it ñooñu ñoo toog ca, ñoo topp yoonu njub wa nga xam ne moom la seen borom rëddën. Sëñ Mudu nee na wala tabtahil ila Allahi taala an yujazikum anna xayran wa Wa yakfina wa iyaakum dayran fi daarayni. Sëñ Mudu nee na wa tabtahilu, maa ngi ñaan di sóobu ilallahi ci Yàlla. Lu tax ma koy ñaan nag di sóobu ci moom mooy dama bëgg sun jataay bii, ñun ñi fi teew ak ñi fi teewut te am yéene teewan fi, suñu Borom fay nu ngën ji fay, fay nu aw yiw woo xam ne dina doy sëkk, te it fegal nu mbooleem lor yi, te it nungul ñu tey, nungul ñu ëllëg, te it defal ñu texe tey ak ëllëg gu sax dàkk. Te it mu ne suñ Borom mboolem suñ jëf yu nu mas a def muy jëf yu ñaaw, Yàlla soppi ko muy jëf yu rafet, hatta narda jamian bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa jaahi kulli man lahu jaahun indahu wasalaam. Sëñ Mudu ne loolu nag maa ngi koy ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ci barkeb képp koo xam ne Yàlla jox na la daraja tey ak ëllëg. Daal di ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon mbokk yi, loolu mooy dénkaan bi nga xam ne sëñ Mouhamadul Moustapha defoon na ko ci màggal gi nga xam ne ginnaaw màggal gi mu njëkk a woote ci jumaa ji, moom la woote ci Daaru Xudoos. Ñuy jégalu nag lépp lu ci dëng, ñu xam ne matatik doomu aadama la, jub gi rek la ñu sàkk woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.